Solo.
Mbokk yi jullit yi teew, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyu ba gën a sell, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo bi ak ziyaar bi ñu ci jiital sunu kilifa yu baax yi toog, Sëriñ Fallu moom Sëriñ Chouaïbou, Sëriñ Abdou Samad, Sëriñ Hamza ak mbooleem seen mbokk yi ñu bokkal Sëriñ Tuuba. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bii. Mu mel ni dañoo baaxoo woon bis bu mel nii ak jataay yu mel nii, ñu di ci joxe kàddu yi laa biirente yoo xam ni ñi ngi koy teg ci kaw xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax ni ad diinu nasiha, diine mooy laa biire. Qulna liman ya rasulallah? Qaala lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim. Laabiire Yàlla akub yonenteem, laabiire alquran, laabiire kilifay jullit yi ak mbooloom jullit yi. Kon laabiire googu rek, kàddu yooyu rek moom tax a jóg. Mu mel ni sëriñ bi tey danoo daje di màggal lu màgg fii ci yoonu murit, muy xasida. Te sëriñ bi tënk mbiram yépp ci benn musallas. Musallas bu ñu nee musallas nag, ñu bari la seeni xel di dem mooy ab carré bu ñu rëdd def ay chiffre ca biir, waaye boobu bokkut ak musallas bi sëriñ bi tënk ay mbiram. Sëriñ bi musallas bi mu tënk ay mbiram mooy liimaan ak lislaam ak lixsaan. Moo tax nit mas na ko wax ni ko musallasul Xasaali laa bëgg nga jox ma ko. Sëriñ bi ni ko Xasaali de xamaluma ko benn musallas bu dul liimaan ak lislaam ak lixsaan. Sëriñ bi tënk mbiram yépp ci ñett yooyu, wax ni hadayta bi xaqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri mahsalaati yowil mati. Mu mel ni ñaari tànk yooyu rek ci la doon dox, mooy xaqiidatu Cheikh Xadim ak fiqhu Cheikh Xadim ak tasawufuhu, ànd ak nag zikru ak matxu ak salaatu. Xaqiida Sëriñ Tuuba mooy lan? Boobu mu wax ni ci la suñu borom gindee ak njabootam, ci la leen jubale. Xaqiida sëriñ bi mooy lan? Mooy takk xolub nit ki ci Yàlla, takkee ko ak Yàlla, takkee lisaanu nit ki, làmmiñu nit ki ci muy fàttaliku Yàlla, ay cëram mu tënk ko ci muy liggéeyal Yàlla. Lii mooy xaqiida Sëriñ Tuubaa bi mu daan dund, te mooy jamono bu ne xolub nit ki bëgg na muy tënku di muy fasu ci Yàlla, bëgg na aw làmmiñam di tënku ci tudd Yàlla, bëgg na ay cëram di tënku ci liggéeyal Yàlla. Ñett yi rek mooy pas-pas bi nga xam ne ci la sëriñ daan dund. Ni mu taggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni wa huwa allazi sumtuhu fikrun wa mantiquhu dikrun wa xidmatuhu sukrun alal minan. Yonente bi mu wax ne saa bu ne cell dafay xalaat diggante ba borom, saa buy wax day tudd Yàlla, waaye saa buy yëngu tuddi liggéey sant xéwale ci jub. Te lépp lu mu tagg yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam daf koo jikkowoo ba boo ko xoolee ci moom gis ko. Ndax wax na ni taqaddumul muxtaari afdalil bashar salla alayhi man bi xafwihi amar taraahu fiya aynu kulli man nazar. Wax na ne yi jiitu gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu de, képp ku ma xool da nga ko gis. Sëriñ Tuubaa nag xaqiidaam daf ko baamtu ci lu bari ci ay xasidaam, ay mbindam. Xaqiida boobu mu jàngale ci tasawudu sixaar, te mooy 20 melo yi nga xam ni ñooy ndey melo yépp, daf koy tari di ko tari di ko bind ci xasida yu bare bare. Benn misaal rek ci xasida bu yéeme goo xam ni Sëriñ Mat Lamin moo ko nettali, Sëriñ Mat Lamin Jóob wax ni benn bés dañoo nekk ci béréb bi ñuy bind xasida.
Nee na may xalaat lool Munkar ak Nakiir ak lu ñu leen war a tontu, ba def ci sax ay bayit yoo xam ni dama ko def ci sama xel waaye génnewuma ko. Bayit ya mooy: layta shi'ri maaza yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani. Mu ni bayit yooyu bi ma ko defee sama xel te génnewuma ko, ni kii si ndaw agsi te boobu mi ngi taw, daldi ni sëriñ bi dafa soxla kenn ci yéen. Ka jege woon bunt ba dem wujji, ba mu wujjee sëriñ bi jox ko xasida gii ñu tënkee mina lawhil mahfuuz, ni ko xasida gii mooy tontul ñaari malaayka yi ci bàmmeel. Mu mel ni sëriñ bi daan tontu waxi xel, li nit di xalaat sëriñ bi daf ko daan tontu. Xasida gi mi tàmbali ci minni liman lahul wujudu wal qidam, hamdun wa shukrun wa taqabbalal xidam. 20 melo yi mu ci tare ñu di ko tuddee as-sifatu nafsiya, te mooy al wujud, as-sifaatu salbiya mooy juróom yi ci topp, al maani mooy juróom-ñaar yi ci topp, al maanawiyaat juróom-ñaar yi ci toppaat. Loolu yi mooy 20 melo yi nga xam ne daf koy faral di baamtu lool ci ay mbindam, bëgg nit ki di fàttaliku xaqiida, pas-pasam fu mu toll. Muy hadayta bi xaqdi wa tasawufi wal fiqhi. Fiqub Sëriñ Tuubaa nag mooy fiqub Malik, ndax sëriñ bi dafa wax ne: aleykum bil malikiyati, dénk naa leen ngirum Malik, fa innaha mutaharatun munawwara, ndax lu leer la, lu ñu laabal la. Fa in raaytumuni afalu shay'an lam amurkum bihi wa lam tarawhu fi lkutubi alfiqhiyati almalikiya fatrukuhu waqtasiru anhu bil malikiya, fa inna li xasaisa laa amurukum bi an taqtadu bi fiha. Sëriñ bi wax ne dénk naa leen ngirum Malik ndax lu leer la, lu laab la. Saa boo ngeen ma gisee may jëf lu dëppoowut ak li ngeen jàng ci téere fiqh Malik yi, na ngeen te digalu ma leen ko rek, bu ngeen yow bàyyi ko fa, ndax damaa am sama jagley bopp yoo xam ni du ma leen digal ngeen di ma ci roy. Tasawuf Sëriñ Tuubaa nag bari na loolu lu muy baamtu ci ay mbindam, bëgg murit buy néewal ak lekk, néewal ay nelaw, néewal ab jaxasoo. Al akla qallil wal manaama yaa murid wala tuxaalit alladi laysa yufid. Mooy na ngay néewal sa lekk, néewal say nelaw, néewal sa jaxasoo ci lu amul njëriñ. Mu mel sëñ Bay Jaxate wax ne nelaw tuuti, wax tuuti, mos tuuti, nii la dag yépp daa def ba far ndomba. Defal nii ma wax, mbaa nga jébbal sa mbir ka def nii ma wax, kon ba tey wàcc nga. Ku dul gis te jox ab tumam kay gisit, du woo loolu neefaa ko, yow yegg nga. Tasawuf Sëriñ Tuubaa mooy sukkandiku ci Yàlla ak doyloo sa jëfi bopp, bañ a geestu nit, bañ a xool dara nit. Tasawuf Sëriñ Tuubaa mooy rafet njort ci nit ñi, te mooy li wolof yi faral di wax ni roy ak romb, roy ak romb, roy ak romb. Sëriñ bi daan wax ni Imam Junayd di wax na ne bu ngeen gisee nit muy ferankalaayu ci jaww ji, xool leen fa muy toppe ndigal Yàlla yi ak fa muy bàyyee tere. Bu ngeen gisee muy topp ndigal yi di bàyyi tere yi, mën ngeen ko roy te topp. Bu ngeen ko gisee toppul ndigal yi, bàyyiwul tere, na ngeen ko moytu. Loolu mooy roy ak romb. Mu mel ni li mu nu jàngal muy roy ak romb, dafa am benn xale boo xam ni ci kaw dafa dëng, dafa jubadi lool ci kaw, ba mbooloo mépp dajaloo ñëw ni ko daal, ni nga nu sonale daal, dañoo bëgg nga jaay ñu sa kër gi. Mun leen sama kër jaayuma ko. Ñu ne ko dañoo bëgg nga luyee nu ko. Mun leen luyewuma sama kër. Ñu ne ko kon de dañuy dem ci buur bi mu génneel. Mun leen buur bi mënu leen fexe ba mu génne ba sama kër, sama bopp. Ñu dem ci benn soofi yi bu ñuy wax Malik ibnu Dinar, jàmbat ko ko. Malik ñëw ni ko mag ñii kat dañu laa jàmbat, ndax wax nañu ne ni ngay jëfee sa diggante ak ñoom dafa metti, ñu bëggoon kër gi nga luye leen. Mun leen mënuma luye sama kër. Mu ne ko nga jaay leen. Mu ne ko jaayuma sama kër. Malik ni ko kon danaa wax buur bi mu génneel. Mu ne ko buur bi mënoo fexe ba mu génne la sama bopp. Mu ne ko kon dinaa la ñaan Yàlla. Mu ne ko Yàlla moo la ëpp yërmande ci man, moo ko ñaan ba mu toog. Ca guddi ga Malik mere ko ba bëgg ñaan Yàlla xale bi, am kàddu gu ñëw ni ko bu ko ñaan Yàlla ndax suñu wàllu yi ci awliya yi la bokk. Mu ñëw gëstu xale ba gis ko di ko jégalu, xale bi ko ay li nga xewoon démb ci ñaan ma Yàlla. Mu ne ko damaa dem ba li bëgg ñaan Yàlla, Yàlla xamal ma ni ma yow mii waliyu nga. Mu ne ko man mi waliyu la ak ni ma jubadee, kon nag fas naa yéene dootuma def ci dara lu noonu. Foofu la jaar tuub, waaye fekk suñu borom la ci kanam lay xam. Moo taxoon xale bi la muy jubadi jubadi ndeke waliyu. Sëriñ bi dafa nekk ci biir Majmuwa bi ni dafa am benn nit bu màndi ba tëdd di wax Allah, Allah. Benn sëriñ bi ñuy wax Seex Sëriñ romb ko fa daal ne ah, sama turu borom mu sell wi de, Kenn waru koo tudd ci lu dul ak set. Daal di génnee ab musuwaaram, fomp gémmiñ bi ba mu set, mu daal di jàll. Waaye ji ba mu xamale ko, ñu ne ko nag war ngaa soppi aw melokaan, ndax sëñ diw kat ginnaaw bu mu julli jee ba dëpp dalaa romb nga mel nii nga mel di tudd Yàlla. Mu daal ni sama turu borom mu set bii kenn waru koo tudd ci lu dul ak set. Ba moo génnee musuwaaram fomp sa gémmiñ bi ba mu set, kon war ngaa xoolaat sa bopp. Waaye mu yedd boppam loolu, daal di man su ma rusul Yàlla, rusuma wala yoon ku may rus. Di xalaat, di xalaat ba suñu borom tàbbali ak tuub ci xolam, mu dem tuub tuub bu sell. Sëriñ boobee tëdd ba guddi, mu dégg kàddu bu ko wax ni ko setal nga gémmiñam ngir nun de, waaye nu itam setal na ab xolam ngir yow. Mu xëy laaj ca waa ji, ñu ne ko waa ji dama jàkk sàng ñu ne fay jaamu Yàlla lu bari. Mu ne fekk waa ji di julli julli bu gudd gudd, ba mu sëlmalee mu laaj ko lu la fi andi, mu ne ko ki la xamal ni dangaa setal sunu gémmiñ ngir moom, mu setal sunu xol ngir yow, moo ma andi fi. Nga xam ne kon diggante aybu ak xaybu benn tomb rek dox ci diggante bi. Nit ki saa bu sellee, bu sellalee rek lépp leer diggante bu borom. Tasawuf ak Sëriñ Tuubaa nag mooy li andi indépendance ci suñ réew mii, ndax sëriñ bi ñeenti daara la jëkk a sos ci Tuubaa. Benn daara bi sëñ Ibra Sarr jiite ko, benn daara bi sëñ Masamba Diop Sam jiite ko, daara bi ñetteel bi sëñ Ndaam Abdourahmane jiite ko, bu ñeenteel bi Cheikh Ibra jiite ko. Daara sëñ Ndaam Abdourahmane boobu moom la sëñ Mandumbe wuutu. Sëriñ bi mbay mi yoroon réew mi ci la sukkandiku woon booba ngir wane nit ki li fekk ni nga sukkandiku ci ab jàmbur rek amul indépendance. Kon indépendance moo ko andi ci réew bi. Mu demee ba di leen yeewu ñoom ñeent ñoo ñii, da leen woo ba ñëw, mun leen gërëm naa leen, Yàlla gërëm na leen, yonent bi gërëm na leen, kenn ku ne ci yéen nag na wax lu mu bëgg ñu defal ko. Sëñ Ibra Sarr mii seen mag ne ko man de li ma bëgg mooy fu ma toll naa sax ci sa bëgg dàkk, ndax xam naa ne sa bëgg mooy bëggu Yàlla. Mu ne sëñ Masamba Diop, sëñ Masamba ne ko man de li ma bëgg yaa ma ko gën a xam, loolee ma bëgg nag te nga gën ma koo xam laa bëgg, soo ba demee ba di ma ko defal nga defal ma kàttan bu ma ko mën a déggoo. Mu ne sëñ Daam yow loo soxla? Sëñ Daam ni ko man de li ma bëgg mooy képp ku ma bokkal néegum ndey bu mu dem sawar. Mu ne ko defal nañ ko. Mu ne ko sama baay ku mu bokkal néegum ndey bu mu dem sawar. Mu ne ko defal nañ ko. Mu ne ko képp ku sukk jëbbul bu defee njaaxum bu ñu ko nar a mbugale ëllëg nañ ma teg mbugal moomee te musal ko moom. Sëñ bi ne ko ñaar yi nga jëkk wax may nañ la ko, bu mujj bii nag ak jaayante la. Ab jaayante nag day am sart. Kon sart mooy fii nga toog ba ba ngay dugg bàmmeel, guddi gu jot del naafila kaamil bi ñaar rakka. Lii moo sababoon guddi gu jot mu naafila kaamil bi def ko ñaar rakka. Seex Ibra Faal mu laaj ko ne ko yow loo gën a bëgg? Mu ne ko man fu ma toll naa lay gën a bëgg rek. Kon ma ni kon loolu ñeenti ñoo ñii, ñeenti daara yooyu yii la sëñ bi jëkk a sos ci Tuuba. Bi mu leen laajee lu ñu bëgg, kenn ci ñoom waxut ay milliards, ñaanut ay milliards. Loolu li muy tekki mooy ñoom dégg nañ sëriñ bi fa mu leen woo ba la ñu ñaan, kenn ku ci ne la nga ñaan li nit di bëgg àdduna ak àllaaxira mu ngi ci biir. Moo tax ñaan nañu ba ñaan jeex, kenn tudd ci ab xaalis. Loolu lépp nag mat nay jàngee ci ñoom. La ca des mooy zikri ma salaati wal mati. Mu mel ni nag ñett yooyu mu mujj a wax, hadayta bi xaq ji la waxoon, wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi zikri ma salaati wal mati. Zikru ak salaatu ak matu nag moom dajale fii tey mooy jataay bii. Mu mel ni lépp lu mu wax ci zikar, tudd Yàlla ak julli ci yonent bi ak tagg yonent bi, lépp daje na ci biir xasida yi nga xamante ne dafay tey moom la fi dajale. La ca des nag mooy li ñuy dénkante ci suñu biir mooy rafetal relation yi ci suñu diggante, ndax ñaar rek a fi nekk wala ñett: ki la féete kilifteef ak ki nga féete ak kilifteef ak sab nawle sa morom. Fa amma alladi misli, fa amma alladi fawqi fa arifu qadrahu. Ki ma féete kaw damay xam darajaam ma jox ko, wa arifu fihi alxaqa walxaqu laazimu. Wa amma alladi misli fa in zalla aw hafa tafaddaltu inna alfadla bil hilmi hakim. Sama morom saa bu juumee ma gënee ko bañ a feeñal ay njuumteem. Wa amma lasi duuni Fa in qaala suntu an ijabatihi irdi wa an laa malaim. Ki nga xam ni féet na ma suuf it, saa bu waxee danaa ñoŋal sama der ci tontonte ak moom. Kon ànd boobu yi la ca des mooy nit ki jóg di wuti nituk Yàlla. Wa man tawajjaha di ci suñu Sëñ Tuubaa wax mooy képp koo xam nit ñi dañoo maase àndandoo jëm jublu si la, nga ànd ak ñoom jëm ca Yàlla, suñu borom dana leen jëriñ, tàbbal leen aljanna ja nga xam ne moom la dal way ragal Yàlla. Mooy ba man tawajjaha ilayhi naas wa tawajjahu maahum ila rabbi naas nafaahum rabbu naasi bil jannati allati hum ila muttaqun. Wa man tawajjaha ilayhi naas wa tawajjaha huwa maahum ila nafsihi aw ila anfusihim dafaahum rabbu naasi ila naari allati waquuduha nnaasu wal hijaaratu wal iyaadu billah. Képp koo xam ne mbooloom dañoo ànd dëgmal la, nga ànd ak ñoom jëm ci sa bakkanu bopp mbaa ci seeni bakkan, suñu borom dana leen jañ te bala ngeen a taxaw sawara ngeen di ak. Yàlla ñu suñu borom musal ci loolu. Mu mel ni kon ànd bii ñu ànd ak sëñ Amsa dajale bisu xasida bii nga xamante ni jàngkati xasida yi ñoo dajaloo bëgg a màggalal xasida yi, dogu ci ni fii fi moom lañ koy defee. Dama ne bépp cër bu ñu ko jox ci xasida rek yeeyoo na ko, ndax xam naa ko ay jamono moom muy laxasaayu di fanaane bind ba bët set. Bu dee cër bu ñu joxe ci xasida rek yeyoo na ko, ndax laxasaayu di fanaane bind. Sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo ci doon kilifaam da daan wax ne bu ko kenn nangam mënta am, lépp lu mu mën naa nekk nee leen ko mën naa nekk. Ma xam ko mu bëgg lool lu baax, bëggu taalibe bi. Am na ci loo xam ne maa ko seere, ndax bay na mbay mi ba mu ñor, mu yëkkati ko teg ko ci sama loxo ni ma naa ko joxal Sëriñ Saliou, ndax ay bori facture courant ak i téléphone daf maa wër, te su ma yeexee dinaa ko ci fay, te lii Sëriñ Tuubaa tax ñu di ko liggéey, kon joxal ma ko. Ma dem jox ko Sëriñ Saliou, sëñ bi réyal ko lool ne ma moom parce que réy na lool. Kon lépp lu ñuy dénkaane ci lu baax, buñ ko dénkee teg nañ ko ci loxo yem yañ ko war a teg. Ñun ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool, wéral ko lool, eggale yéeneem. Yéen ñi ànd ak moom di ko jàppale ak nu ci leen mën a jàppale rek, yal na ko suñu borom defal tawfeex. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.